Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan télévision bu mag bi di Dawamul Xidma TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen bal xaq bu baax te di leen bal xaq, di ñaan ci Yàlla, Yàlla defal ñu jàmmee àddina ak jàmmee laaxira ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ne waa daara ji tey ñoo jóge fële ca Ndakaaru seet si suñu sëriñ, suñu xarit, suñu jëwriñ, Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem, mi nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi nga xam ne mooy Dawaamul Xidma.
Ashaabul Himam.
Yàlla dogal ci mbaaxam ak kàttanam, ñi nga xam ne ay ndaw lañ nekk fële ca Ndakaaru, ñoo xam ne ak cofeel ak bëgg Sëriñ Tuubaa boole leen. Ànd boobu yàgg lool, dëkk ba nu nekk ay xale ba léegi, waaye ca kaw loolu xaritoo ak soppe ak bëggante gi dox seen biir tey moo law ba yegsi ci sëriñ bi. Sëriñ bi gis ànd bi muy ànd bu ko neex, muy ànd bu rafet boo xam ne bi mu amee yéeneem ak xërëm ak bëggam lu baax tax mu yeesalaat tur woowu yi nga xam ne noonu la ñu tuddoon, mu tëddee ñu tey Asxaabul Himam, muy mbooloo moo xam ne Yàllaa leen boole ak Sëriñ Tuubaa. Ñooñu nag ñoo bàyyi ko Ndakaaru ci njiital nag suñu jëwriñ Sëriñ Talla Seck, ñu féete nii suñu ginnaaw, nga xam ne mbooloo mi ni muy toll ak lu mu néew ak yaatu lépp mooy suñu jëwriñ. Nga xam ne liggéey bi lépp luñ ci def rek ci moom lay tàmbalee jëm si ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëpp. Waaye kii nu feggool itam di sëñ Mbàkke Seck, moom it di rakk ci Sëriñ Talla Seck, moom itam ànd ak ñun ci liggéey bi. Waaye jëwriñ ji itam di Sëriñ Moussa Bey, nga xam ne damay wax ne mbir mi bu dee ab tool la, moo ko ruuj ba mu rafet, def ci aw jiw, ñun ñëpp ñu ñëw dugal ci suñu bopp ba liggéey bi mën a meññ tey. Ndax suñu diggante ak sëñ Mbàkke mi lépp Yàlla mi ngi ko jaarale ci moom, muy jëmm ju baax joo xam ne moom itam lislaam rek moo ko ñor. Waaye bokk na ci mbooloo mi Sëriñ Sang Saar, moom itam jàmbaar, moom itam bokk ci mbooloo mi. Waaye bokk na ci mbooloo mi sëñ Abdourahim Mbow, moom itam di turandoo sëñ Abdourahim Fall, moom itam di Baye Fall, waaye moom itam di jàmbaar joo xam ne moom itam daanaka lépp liggéey bi rek bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko téye. Waaye bokk na ci sëñ Mor Joxaane, moom itam di itam membre ci liggéey bi, nga xam ne daal liggéey bi li ko sos ak li ko xam ne moo tax mu yaatu tey lépp lislaam la ak bëggante. Ndax dañu taxaw taxawaay boo xam ne bi ñu doonee ay ndaw xàmmee li ñuy def ay yitte rek mooy naka la ñuy def ba baax. Loolu moo indi tey li xew tey ba Yàlla dimbali ñu ci mbaaxam, boole ñoo ak sang bu tedd bi sëñ Mbàkke Mouhamed Dem, mu bokkin ci itam ci ñi nga xam ne daf ñuy joyante ci suñu dund, waaye di ñu jàngal Serigne Touba. Ànd boobu rafet lool ak ni mu ko nettalee Serigne Xaadim Ndaw, moom itam bokk ci kuréel bi. Waaye Yàlla dogal mu am gànt, mooy wajuru soxnaam wàcc. Tey daanaka loo tax mu wuute jataay bi. Waaye moom it muy ci biir liggéey bi. Waaye Serigne Mbàkke, ni nu ko waxee rek, bokk ci ñi nga xam ne dafa taxaw taxawaay bu am solo suñu diggante ak moom. Mooy ànd boo xam ne yaatu na, rafet na. Waaye bi mu rafetee ba pare nag ñu ràññee ci moom bëgg Sëñ Tuubaa. Ginnaaw liggéey ba wajur ya liggéeyoon, waaye moom it mu am taxawaay bu mu am, taxawaay boo xam ne kenn ku nekk ci ñun ràññee nga ko, mooy jub te dëggu, di la jàngal Sëñ Tuubaa bu wér, boo xam ni boo ci jàppee di nga dajeek sëriñ bi ëllëg te taxawaay boobu nag la ñu am ci moom. Moo tax cofeel googu bi mu yaatoo tey ñuy taxawal chaque année fële ca Ndakaaru conférence boo xam ni chaque année lañ koy def ci koor gi, moom muy bàyyeeku Tuubaa gi ànd ak njabootam ñëw duñu fekk si ca Ndakaaru, muy nekkin bu rafet, muy ànd bu rafet. Waaye loolu tey jii ba mu rafetee nag ñun lañu daal di gis suñu xalaat, xam ne jekk na, lew na tey nu bàyyee ko ñun tim Ndakaaru ñëw seet si ko, ziar ko, ziar njaboot gi, relation bi nu Yàlla booleeg moom ñu gën koo suxat, gën koo téye. Ndax kat dafa yombatul ci jamono mag moo xam ne dina mën a jaxasoo ak i ndaw, te moom sunu baay la, waaye ci mbaaxam, ci yaatoom, ci rafetal tax na mu jël njaboot gépp uf leen. Kenn kum ci gis bu la gisee rek dana wane ci yow sa diggante moom cofeel goo xam ne dafay doy sëkk. Kon nag sëriñ bi noo ngi lay siyaare, di la ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu la, Yàlla sàmm la bu baax a baax a baax. Li nga yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa, Yàlla may la kattan, doole ba fa nga bëgg mu yegg fa nga yeggale ko fa, te ànd ko njaboot gépp. Wax dëgg Yàlla ñun mbégte la nu ñëwee ci kër gi, ndax bi nu ñëwee ki nu gis wan nañu bëtu mbëggeel. Cofeel gi nga ñu daan wan daa yokk, waaye dara wàññeeku. Kon nag ñu ngi lay ñaanal bu baax, di la wax ni ñun am nañu mbégte. Suñu sañoon lii du doon sax at mu ne, waaye weer wu dee bu doon benn yoon sax ñu di ko.
Janoog sa jëmm ju tedd ji, jëlewaat ci yow xam-xam, naanewaat ci yow xam-xam, ngir bu nu ëllëgee bu nu delloo xam ne ñun fan jóge am na lu ñu fa jële. Te yow sa jataay képp ku fa toog ba jóge fa da nga fa jële njariñ. Kon dem noo ngi lay siyaare, di la màggal, di la tatagal, di ñaan Yàlla barke ba defoon ca wajur wa rek nga xam ne moo àndoon na Sëñ Tuubaa ca liggéey bu sell ba. Barke boobu Yàlla na ko Yàlla dolli ci yow. Barke Yonent bi alayhi salaatu salaam. Loolu rek lañ doon nuyoo. Doon présenté rek. Di ñaan Yàlla rek daal Yàlla defal lépp. Xam naa bu nu mënee jox jëwriñ ci Sëñ Talla, xam ne daanaka liggéey bi lépp ci loxoom la tegu. Su ko defee moom mu wax ci daayira bi, donte ñoom danoo baax baax goo xam ne nag bu nu dajee fenn rek ñu jiital ma ci kàddu yi. Waaye ñoom ñoo ko gën a mëne, ñoo ko gën a jekku, waaye seen baax rek a tax ñuy def. Jërëjëf dem, jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di ñaanal jàmm suñu bopp, di leen ko ñaanal, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq fi dunya wal axira. Sëñ Maysa, muxaddima bi am na solo lool, macha Allah. Ni nga ko présenté aw na yoon, macha Allah, te rafet na. Waaye nag yow boo xasee wax ba pare sof dara ci say kàddu du yomb. Waaw, ndax dafa rafet lool, macha Allah. Waaye bu ñu waxee ne ci xol yi rek, lu mu naqaree dégg, naqaree dégg, ñoo xam ne ci xol la jóge rek. Waa kay, mu ngi noonu. Waaye daal am nañ contentement lool lool ci jataay bi mel nii. Ndax jataay boo xam te ni ko Moussa bi waxee bëgg dem ci vocal bi rek. Day suñu diggante Sëñ Mbàkke, Yàlla kese la. Waaw, suñu diggante Sëñ Mbàkke, Yàlla kese la. Waaw, ndax moom da ko mati lool. Waaw, ndax boo ko xoolee, boo doon mànneex suñu at, amaana mën naa bañ a méngoo. Waaye mu jàpp ñu ngir jëmmam, jàpp ñu ngir lislaam ñu bokk. Te saa bu ñu gisante ak moom it, suñu njëriñ rek lay doon. Ndax lu gàtt gàtt nga jël ci masala yoo xam te ni di nga ko yóbbuloo ba Yàlla dogalaat seen gisee.
Wallaahi, wallaahi.
Loolu nag kenn mu fayam. Moom dañ yoon salaa salaam dañ ni na ngeen uti xam-xam, donte bu ngeen dem fii ba Chine. Ndax boobu jamono Chine dafa moyen de transport amul woon. Mu naqaree dem. Moom mu jël exemple boobu. Kon nag boo xamante ni ñun saa bu ñu gisante ak Sëñ Mbàkke, xam-xam bu ñu dolli ko ñun ak cofeel gi dolli ko suñu digg ak moom, loolu sant Yàlla bu baax a baax la. Waaw, maa ngi rafetlu jotaay bu baax a baax a baax. Te lu mel ni wax dëgg Yàlla yàgg nañ ko mébét. Daanaka boo xoolee daaw bi conférence bi jeexee rek, amoon nañu yéene bala ñoo def weer wala ñaari weer ñu def lu mel nii. Waaye Ndakaaru xat-xat yi Ndakaaru bari na, yitte yi bari na, te noonu rek la demee. Waaw, waaye bi ko Yàlla dogalee rek, ku ne bàyyi nga si yitte ñu ñoo joxe ko. Tey wax dëgg Yàlla bu Sëñ Mbàkke amee menn mbégte, ñun am nañ ci fukki mbégte. Waaw, ñun ñoo ci gën a bég lool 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 lool. Yàlla xam na ko. Waaw, ñun ñëpp daal doxin woowu la ñu am. Waaw, ku ci ne daal lii sa doxin mooy fexe ba mbooloo mi gën a dëgër, li ñu boole ñu di ko sàmm suñu diggante. Bis bi ñuy taxawal itam nga xam ne weeru koor wu ne bu ñëwee ñu jàpp ko, daje ko, mbooloo mi daje, ñu waxtaanee lu ñuy dolli si dolli suñu diine. Ñoo ñaan Yàlla mu gën ñu koo dëgëralal. Te saa buñ ci duggee Yàlla nañ ci Yàlla defal ndam lu kawe. Waaw, ndam li nag weesuwul message bi jàll, ñëpp dégg ko te jëfe ko. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Maa ngi nuyu mbooloo mi, kenn ku nekk ci sa tur, sa sant, di am contentement lool ci seen teewaay ak seen doxin. Ndax ñu ni ñuy doxee damay gis ni kenn ku ne ci ñun amul kenn ku gis sa bopp ci doxin wi. Kenn ku ne day jàpp ne rek maa ne ca bopp ba. Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla sant Yàlla bu baax a baax. Ñaan Yàlla mu sàmmal ñu ko. Te jotaay mel ni yàgg ko teewe. Yàlla ko yàgg teewe, loolu yàgg fa ñëw, lu yàgg fekk Sëñ Mbàkke, te Yàlla yokk barke bi, yokk lépp, incha Allah. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyoo bu baax. Ndongoli Mor Joxaane mooy yëkkati ay kàddu rek, sof ci kàddu yi ko ji ci kàddu yi ñu ko jiitu. Di nuyoo bu baax, di sant bu baax, di feeñal it suñu mbégte ak suñu contentement. Ndax ni ko jëwriñ Talla Seck waxee rek, lii luñ yàgg bëgg la. Ndax dañoo taxaw fee ca Ndakaaru, ca diggu mbooloo ma, di wax ne suñu kilifa gi day kilifa gu baax. Am kilifa gu baax gu woyof, loo xam ne day jóg ak moyen boppam fii ba Ndakaaru, taxaw jël position wane ne daaw ci waxtu wi laa fi gëjan ba ren ci waxtu wi. Am kon mu xam ne kon sunu bis boobu ñuy taxawal Ndakaaru am na fu mu toll ci moom, da koo jël def ko bisu boppam. Lu mel noonu nag su amee, ñaan loxoy Kajoor day weesaloo.
Te képp kuy ñëw fi yow, li yàlla rek mooy ngay dem fa moom. Mu doon lu yàgg bëgg nag, yàgg koo bëgg, yàgg koo ne sër, waaye xëy Yàlla suñu borom mbir moo bëgg-bëgg rek ak ba jotul du am. Bu amee tey suñu borom dogal ko nag, moo waral ñun ñu kontaan ci lool, am ci mbégte loo xam ne nii maanaam foo ko takk rek weesu na ko. Di ñaan Yàlla yàggal ko fi.
Amiin yaa rabbi.
Moom sëñ Mbàkke ñu yàgg ko fee fekk. Mbooloo mi it Yàlla dëgëral ko te dooleel ko ban yu mel nii ñu di ko gën di bari. Li sëñ may sax wax ne su mul am weer wu nekk it, at mu ne buñ ko ci may def, même bu dee ñaari yoon ñu def ko ci. Kon pour bañ a guddal rek, comme feeñal ay mbégte ak ay kàddu mënta ñàkk, ñu wàcce foofu kàddu bi, sant ñëpp, gërëm ñëpp, dégg nañ bu baax a baax. Mu am benn anecdote bu am keroog bi suñu conférence bi jàllee bu daaw bi, ma waxtaan ci ak ñoom. Yàlla dogal na kii li mu fàttali ci doomam ji moo la sama xel dem ci, may naa ko wax nga dégg ko muy seere ci sa kanam. Suñu parrain daaw yi, Yàlla dogal mu am doom, doom ji mu tudde ko rakki baay, waaye dafa xaw a të, dafa bokk ci gone yi tey. Mu daj ci lu ne, xeex na ak moom, daj ci lu ne rek, sonn ci lool moo ko yaayam. Bi mu ñëwee ci conférence bi ba ñibbi, dafa bi ñibbee, ñoom ñibbi nañ, man dama ñun dañoo conférence ne fa ci ba mu guddi loolu mu doog a ñibbi. Bañ gisantee mu ñëw sama kër ne ma: "Moor, man de seen conférence bi ngeen doon def, man mii ngeen ko doon def." Waaw, mu ne ma muñ natt yi ngeen ci teewoon teg ci. Nee na ba may ñëw ci conférence bi, damaa ànd ak nit ñi rek ñëw, waaye neew ma fi, ndax dem naa ba melokaanu xale bi maanaam ub na sama bopp lool.
ub bopp bi
Ba moom sax léeg-léeg rus a génn, ndax moom ni mu mel ak yoon wi xale bi jël te moo ci dara. Ku xamul danga naan moom mii de dafa baax, doom dafa seetaan, te lu ne def naa ko ci moom. Heure bu ne jëli naa ko, daje daj naa ci lu ne boobu may xale bi moo féetee. Mu ne waaye bi sëñ bi di wax ba yegsi ci ne Yàlla dina too ab jullit njaboot, nee na boobu li tànt bi di rëy rëy rëy, daa mel ni mel na mooma ca ne. Mais nee na ba mu fa jógee daa ñëw woo soxnaam mu ñëw. Mais dafa mel ni lu ne ci xolam lu ñu sib, ne ko sunu doom yi de bay woon ñu xam ne mbirum sunu borom la, ñu bàyyi ko.
Dëgg la.
Lu kon ne rek di ñaan Yàlla jubal ko, waaye man conférence ma demoon tey ñoom moor bi, maa man lu diisan ci sama xol bi rek woyof na.
Dëgg la.
Lii moom moo ñëw sama kër.
Loolu moo ci pexe sax.
Yaakaar naa man wax naa leen ko daaw yéen, waaye kon bu ñu fi dajewaatee ak sëñ bi nga xam ne moo doon def waxtaan.
Dëgg la.
Ah, day jaadu moom it ñu xamal ko ne ko waxtaan Day am na impact.
soññe la.
Dëgg la.
Maanaam Yàlla na Yàlla nangu.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Waaw, moom it sama xarit.
Waaw, ndeysaan.
Yàlla boole ñu. Du ñuy ànd sax, Yàlla xam ne bokkuñu ay fréquentation, du ñuy ànd, waaye nag ay xarit la. Sang mi mën naa seede li may wax, ndax day fu ñu dajee dina ma wax lu ne fi moom. Tey toog na ak way juróom ne ko kii sama xarit la.
Ndeysaan, waaw.
Doonu gis nag muy ànd nii la wax, doonu gis muy ànd.
Dëgg la, waaw.
Waaye sama xarit la. Kon ñu doomam jooju bala mu fee jógee ñu defal ko ñaan.
Waaw, incha Allah. Yàlla ko Yàlla gindi.
Yàlla gindi ko.
Yàlla ko Yàlla gindi.
Yàlla jubal.
Li ko ci naqar Yàlla ko Yàlla dindi.
Dinañ ko ci fàttali ndax fàttali bi sëñ Mbàkke def.
Waaw.
Wàcc foofu kàddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi seetaan ci biir réew mi ak ci biti réew fépp, ñoo ngi leen di ziar, di jiital ci nuyoo bi, di sant Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa, di ñaan sëñ Sidi Muxtaar, sëñ Muntaxa.
Waa daayira Ashabul Himam.
Ak mboolem kilifa diine yëpp moo nekk ak njaboot gi, taalibe ñëpp.
Ashabul Himam nag.
Di jiital ci kàddu yi muy kàddu cant yoo xam ne rek mu bàyyi ko ci suñ jëwriñ ñi nekk, nga xam ñëpp ñoom ñëpp suñu mag lañ, di suñu kilifa, di kilifa yu woyof nag yoo xam ne dañoo wàcc ba tolloog ñun, ànd ak ñun di dox ci lislaam, dina soññ ci aw yoon, ndax boo amee say kilifa nga nekk ak ñoom, ñu tegu ci yoon, loolu dina dimbali, ndax ci seen ginnaaw, comme da ngaa topp seen ginnaaw, fu ñu jaar da ngay mën a jaar. Kon ñoo ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, demee ni ki sëñ Talla jëwriñ, sëñ Maysa Ndaw mi, Moussa Bey, sëñ Sang Sarr,
Sëñ Mor Joxaane, sëñ Abdou Mbow. Ñun ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax. Di la xamal ne sëñ bi ñoom tamit ñu ngi lay sant cant boo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Man damay faral di wax ni yow sa waxtaan, man dama koy bàyyi xel lool sax ci internet bi lu bari di jël ay baat. Ndax xam nga waxtaan moom bari na ñuy waxtaan ñoom da ngay déglu seen waxtaan sax te doo ko jàpp, wala amaana boo ko jàppee da nga koy fàtte, wala doo mën a jàppandoo lépp. Waaye yow de thème yi ngay ñaar da ngay damay seetlu ci biir waxtaan da ngay jël thème benn ñaar par benn thème ñaar ngay jël sax waxtaan ci lu xaw a yàgg tuuti, nga xam ne wax bi dina jëriñ ki koy déglu ak di ko seetaan. Ndax dañ ne boo waxtaan boo waxee ba jëriñ kenn rek koo xam ne dafa xamutoon nga xamal ko rek, loolu kenn xamul nu mu toll. Te daaw bu ma jumul maa ngi la koy nettali sax sama doom bu ndaw bi maa ngi la koy nettali ma ni ma fekk sëñ bi waxtaanee ci affaire gëm Yàlla ak yu dem ak dal ak yooyu. Bi ñu ñibbee Yàlla xam ne Yàlla seen ne dafa jëndoon ay ginaar dugal ko ci kaw terrasse bi. Léegi nag bi ñu xëyee rek def ñaari fan ñu mu dem gisatu ko. Mu ñëw ni ma dafa mel ni dañ ko kii da ko lekk de lekkatu ko di. Ne ko ah léegi nag muy bàggante di wër rek ba jàng mu ñëw ni ma ah may ko léegi lu xew rek mu ne ah xanaa mu muñ rek. May ko ah mu ne ma déet dama bëgg def ni sëñ bi ki doon waxtaan li mu wax rek. Nee na boo nee na gëm balaa ngëm Yàlla da ngay ñàkk dara loo bëgg nga ñàkk ko ba mu.
Macha Allah.
Ak Sëñ Tuuba. Boobu daanaka amagul 20 at, amagul 15 at. Ma xam ne kon léegi moom loolu rek jar na jógee Touba Ndakaaru.
dëgg la. Moom daa fekkee waxtaan rek.
Daa fekk waxtaan wi.
Tubaarkàlla.
Bi ñu waxtaan mi ngi Ñu toog na ko dafa kuréel pare toog ne di waxtaan di waxtaan moom ca tag.
Mu toogoon waaw.
Léegi loolu dal ko ci mu wax ma loolu.
Waaw, dëgg la de.
Ma xam ne loolu dong kenn xamul nu mu toll. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñi doon ay mag nag daanaka seen xel te mën a jëriñoo li ngay wax. Macha Allah, ñu ngi ñaan daal suñu borom Yàlla na suñu borom wéral sa baat, wéral bàyyi la sa sago, yàggal la fi, yàggal fi jullit yëpp. Ndax ak bis bi ñu koy taxawalee, ñu ko gën di taxawal ay at yu bëree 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 bëri. Tey suñu borom yàggal la fi lool ci barke Sëriñ Tuubaa. Dëgg Yàlla man moom dama am ci yow cofeel ndax man xam naa tamit ak li ñu bokk tur man dama ci am tawfeex. Ñoo bokk tur vraiment sopp ko loolu, man dama ko sopp loolu Yàlla xam na bilaay.
Biñ ne sëñ Mbàkke Sekk maa ngi koy xoolaat.
Loolu moo xam naa sëñ bi la waaw. Kon daal kàddu yi li yéene ëpp na loolu.
Yàlla na yàgg.
Waaye boo toogee sëñ kilifa daanaka say wax sax doo li nga wax doo ko mën a wax.
Ëpp naa bañ a def.
Waaye ñu ngi sant bu baax di jégalu bu baax ci kàddu yi, jërë ngeen
Wax ji jekk na, rafet na, jot na.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mbooloo mi ci ginnaaw bi ñu sante Yàlla bu baax. Di wax zur man tuhibbu wa in shattat bika daar wa xaala min dunihi sahlun wa awaar laa yamna'annaka buxdun min ziyaaratihi inna al muhibba liman yuhibbu zawaar. Kon bis bii day bis bu màgg ci ñun, bis bu tedd ci ñun. Mën naa la sax xam naa ne wax fi dinañ xaw a jafe, ndax sëñ Mbàkke li ñu boole ni ma ko waxee woon mooy lépp day Yàlla. Ndax bi ma koy xam man wala ma koy dégg, xaw ma woon sax ne ci famille dem bii la bokk, waaye diine rek moo taxal ma koy dégg ak Yàlla. Laata loolu lépp li am sax dafa am lu jiitu loolu, te sama gaay yi ma àndal mën nañ ci seede, ndax yàgg na ànd ak ñoom daanaka, te ñoom laa mës a àndal tamit. Bi sama waajur génne àdduna 97, 16 17 17 97, yàggu tuuti ma dox ba mu yàgg daal, ma ne man daal li may dund ci àdduna bi daal wëlbatiku daa mel ni jot na ci man. Ma ne ah wëlbatiku de jot na ci man, kon naa wëlbatiku tegu ci yoon bu baax ci ndimbalal Yàlla nag. Waaye koo xam ne daanaka yow amoo ay jumtukaay, bu ma nee ay jumtukaay mooy sam njàng soriwut, daanaka diine ji moom li ci ëpp dañ koy dégg ci ustaas yeeg ci waxtaankat yi, ci li nga am ci diine ci nga koy amee daanaka. Bu jeudi bu alxames bi mosaa jot, xaw ma lundi sa émission Sëñ Mbàkke bi di am dunya lundi ci guddi Daaru Seexul Xadim bi, dama ko daan déglu. Léegi bu ma koy déglu tamit di waaw di ko déglu, waxtaan woowu nekk na waxtaan wu am solo ci man, ndax damay gis ne waxtaan woowu Dafa wute yenn waxtaankat yi. Waaw, mooy daanaka waxtaan Sëñ Mbàkke mën nga ne génnul alxuraan, génnul sunna, ba pare te waxu Sëñ Tuubaa la lay wax, ndax ci téere Sëñ Tuubaa la koy jukkee di la ko wax. Ma ne waaw, léegi man dinaa seeti kon sëñ bi, naa jéem a am numéro am, jëm koo seeti. Moo demee laaj ko ba xam Sëñ Tuubaa moom lan la wax ci muuraay ak lan la wax ci jigéen, góor bañ a jox jigéen loxo yu mel noonu. Ndax man samay mbokk kat dañ ne ma lii xamuñu ko, bokku ci yoon yi. Léegi ci loolu ma am bis dem Grand Yoff, jamono yooyu am na foo nekkan foofu ci Grand Yoff, ma fekk la foofu. Bi ma ñëwee ñu waxtaan, ma waxee, ma expliqué comme ni ma la ko waxee nii rek, ñu waxtaan noonu. Waaye nga Yàlla def nga teg ma ci yoon wu am solo, rawatina sax baat yi ma gën a kii mooy ndax man, ndax jamono yooyu yow xët-xët ngay am, mooy diine ji da ngay bëgg rek yow imposé ko njaboot gi, wala da nga koy bëgg a imposé ñi nga xam ne yaa ngi ñoom yéen a nekk. Waaye ni ma expliqué nga xamal ma ne lépp loo bëgg rek ndànk ci ndànk nga koy amee, waaw, ci dal ak ndànk-ndànk ak waxtaan, ndax ki nga nekkal xëy na miintan lii, xamutan lii, waaye booy waxtaan ak moom ndànk-ndànk xëy na dem ba bëgg lii. Ci loolu la ma Yàlla dimbalee tamit, comme ni nga ma ko waxee noonu, bi ma ñëwee waxtaan ak soxna si ci njëkk ak teraanga, Yàlla dimbale ko moom tamit li ma bëgg mu koy def. Dëgg la. Léegi ci njàngale moom nga xam ne yaa ngi koy jàngale ci rajo Dunia boobu, émission boobu, mu nekk njàngale moo xam daanaka mën naa ne man bokk na ci li ma formé, ci ma gën a bëggaat Sëñ Tuubaa, gën a wëlbatikuwaat gëstuwaat téere Sëñ Tuubaa yi. Ndax jamono yooyu li ma doon jàng daanaka mooy Laxdari yu ak ay asmaa yu ak Muxaddamatul Xisi yooyu, téere kii fiq yooyu la lu may jàng. Waaye bi ma la commencé fréquenté laa ne nag naay jàng téere Sëñ Tuubaa yi kii ay tëru suba sixaar ak subaan ak Jawhar Nafis ak yooyu. Ma dem di ko tëralu ko ci Oustaz Xaali Taal Sekk mi xam na ko, ma dem ci moom di ko jàng. Mu nekk waxtaan wu am solo woo xam ne mën naa ne bokk na ci li ma dimbali ba tax ma gën a xamaat kan mooy Sëñ Tuubaa. Ndax jamono yooyu gis naa ne bu màggal masaa jot, ci waxtaan yooyu ngay def, di nga woo ku mel ni Sëñ Xaadim Silla, daanaka ci laa ko xamee sax man, ak Sëñ Xaadim Lo, ak ki ñuy wax Moustapha Diatara. Am na émission yi lu doon bokk, damaa xam Moustapha kase yooyu ba léegi moo ngi ci yow wala nekkul ci yow, waaye yow bëgg naa yow bu fekkee moo ngi ci yow nga jéem koo def ci internet bi, ndax thème yu am solo ngeen doon jàngale jamono yooyu bu waaj màggal waaj a jot. Man dama doon artiste jamono yooyu. Kon man damay wax ne Sëñ Mbàkke moom daf maa dimbali, ndax kat yoon yu bari nañu fi wax ci lu jëm ci Sëñ Tuubaa, waaye ku ci nekk ak façon ba nga koy waxee. Waaye man de façon bi mu koy waxee man moo ma dàqal, wala man façon boobu laa àndal man. Kon nag loolu sant Yàlla la. Lépp nag loo xam ne gis nañ ko tey jii mu am, mën nañ ne foofu la tàmbalee, suñ diggante ak Sëñ Mbàkke fa la tàmbalee. Waaye bi mu ñëwee tamit ba ma présenté la sama gaay yi, ñoom yàquñu ci dara. Wax dëgg Yàlla, dañoo jël lépp gën ma koo bëgg. Yàlla xam ne lii bis bii Sëñ Mbàkke ñëw di la ziyaare bi muy am, man fekkuma ko. Moom bi ñu koy jàpp, Yàlla xam ne man fekkuma ko sax. Boobu maa ngi sama kër, ndax kii moo doon tudd boobu, ñoom ñu daje fa waxtaanee ko. Dañ maa woo téléphone rek wax ma ko, ma leen lii ngeen wax de maa ngi may sa ngeen ko defal. Dëgg Yàlla, muy bis bu am solo ci ñun, ndax li ñuy fàttali dafa bari. Waaw, li ñuy fàttali, ndax dañ daan jógee dimanche bu jot, ñu jógee jàmm gën ñëw fekk la parcelle ci daayira ba. Loolu yàgg na lool. Gàmm bu jot masaa jot, ñu ànd ak suñu njaboot ñëw foofu. Tafa Dieng sax moo ànd ak moom yóbbu la foofu, yóbbu ko foofu, ñu gàmmoo foofu ay at at def nañ ko, te lépp a rafet. Te nit la koo xam tamit, wax dëgg Yàlla, Yàlla xam na ne bari na ñoo xam booy jaxasoo ak ñoom ci kilifa yi, daanaka li ci ëpp dañuy daa am luy bëgg ci yow, wala dañuy bëgg nga defal leen dara. Waaye billaahi moo ngi nii, Yàllaa ma tiim, mosuma gis mu woo ma téléphone ne ma defal ma nangam, yónnee ma nangam, mës sa am. Man kay moo may jox ñaw yi, billaahi, Yàlla xam dafa maa fay sama diggante Yàlla, dafa yëg di xaalis jox ma. Saa bu may ñaw day yëg di xaalis jox ma. Kon kii man nee na man maa am intérêt ci moom, waaye moom amul intérêt ci man. Man moo ma jariñ, moo ma teg ci yoon, waaye man mu amul lenn lu mu ko defal. Yàlla xam mu ngi nii. Dinaa toog lu mat at wala ay weer yoo xam ne du ma ko woo, moom mooy woo. Man maa xawoon nii yéen xam ngeen ko. Man woo téléphone sax mbir bokku ci. Moom moo may woo téléphone, Yàlla xam na ko. Mooy toog ba mu nam ma woo ma téléphone, laaj ma waa kër sama ñëw yaa nangam nangam. Kon ci ak mbaaxam la. Kon Sëñ Mbàkke moom dama koy ñaan Yàlla may ko gudd fan ak man ak fekke ak tal, Yàlla defal ko. Waaw, ndax xam naa man maa mën a wax nii sax xëy na, waaye am na ñoo xam ne jariñ na leen sax, xëy na jokkoo wuñu ak moom ba mën koo wax lii. Xëy na man la ci gisanteel ñu mën a seq lii di ko wax. Waaw, ndax njàngale mi daa yaatu, fépp lay dem te da ko yàgg a def. Kon nag ñoo ngi koy ñaan Yàlla lii yàgg, lii sax. Kontaan nañ bu baax a baax. Ma lay ñaan nga ñaanal sama gaay yi tamit. Waaw, nga ñaan leen Yàlla may leen gudd fan ak wér. Yàlla xam ne ñu baax lañ. Billaahi, ñii ñu baax lañ. Yàlla xam na ko, billaahi. Yàlla xam, mënuma wax sax ci ñoom, dañoo bëgg lu baax. Waaw, lépp loo yëkkati ci lu baax ñoo la ci gën a sonn, seen alal du ko fekke. Yàlla xam na ko. Kon ñii loo leen ñaanal rek doyut. Waaw, loo leen ñaanal doyut. Fi ñëpp benn lañ. Fi ne bu may sa waxee, may sa bu waxal, ñun ñëpp mën nañoo noppi. Te buñ demee kenn du kaas. Ñun amuñu problème yooyu. Ay kii wax naa, kii waxut naa, non, non. Loolu nag dafa yomb ci mbooloo. Kon comme Yàlla defal nañu ko, ñoo ngi ñaan Yàlla nga ñaanal ñu mu sax. Ndax sax gi rek moo am solo. Ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal rek, jëf yi gën ci jëf yi mooy jëf joo xam ne dafa sax, donte dafa néew. Kon nag nañ ñaan Yàlla rek lii sax, te jàpp nañ dina sax, ndax ñun Yàlla rek moo ñu boole. Amul benn intérêt boo xam ne moo tax ñu ànd, waaye lépp Yàlla la. Kon ñoo ngi jéggalu baax kàddu di ko wàcc. Lépp lu ci nekk ci njuumte nag, ngeen xam ne nit ku xolam sedd la rek. Nit la koo xam ne xolam daa sedd, bu jàkkaarloo ab sëriñam boo xam ne dëgg Yàlla da ko jubbanti teg ko ci yoon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jërëjëf.
Waaye Yàlla dimbali na ma ba sama nekk ak ñoom.
Waaw.
Nekk nekkin wu rafet woo xam ne ñoom dañoo gën a yokk man sama cofeel Sëriñ Tuubaa.
Waaw, mu ngoog.
Ndax bi ñuy gën a nekk xale, ñuy fréquenté ay jàng. Man ak ñoom dañ daan def samedi bu jot dañuy fanaan ay jàng.
Waaw, ndeysaan.
Waaye Sëriñ Tuubaa moom la kenn xamul lu mu doon. Yàlla dogal ñuy dem, cofeel googu di dal sama diggante ak moom. Yàlla xam na ni wutalewu ma ko sama sëriñ. Barke Cheikh na Cheikh Sadou.
Dëgg la, dëgg la.
Wallaahi lazim.
Dëgg la.
Bokkuma ci Bokkuma ci ñooñu sax.
Looloy dëgg.
Ndax man xam naa bu baax lim ma defal.
Barkal.
Ndax nit bu la Yàlla dimbalee nga nekk ndaw, di am looy bëgg, li nga bëgg di diine, Yàlla dalay dem ba wan la ci loo xam ne dañ la wan ne li nga téye ni mooy dëgg. Loolu daf maa dal ci sëriñ bi.
Ndeysaan.
Ndax boobu am na benn tur Yàlla bu ma doon liggéey. Di ko werd tout le temps. Ndax sama cofeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ci. Yomb na ci xaadir bi.
Di dem, di dem, ma nekk ci werd bi, di ci nekk, guddi gu jot dinaa ko def.
Ci.
Yàlla dogal ma tëdd di nelaw. Ñoo ne ma yow li ngay wut de ci rang bii la nekk. Ci biir gént gi. Ma nekk ci biir rang bi. May rang, di rang, di rang ba yegsi ci bunt bi. Comme bunt baa ngi nii, ba yegsi ci bunt bi.
Waaw.
Bi ma demee bay dugg rek, am lu rombanteeg man, lu sol lu weex di dem. Ma dugg, kiy joxe yi fi daan ne ma looy wër nangam. Man ko amoon ma gis nga kële di dem moo ko yor. Ma retourné topp ko di ko daw di ko dab. Ma demee ba teg loxoom ci sama loxo ci mbaggam rek, mu gis muy Sëriñ Tuubaa ci man.
Ci.
Loolu nekk loo xam ne, Yàlla ma Yàlla dimbali sax ma dëgër ba mën ko wax.
Waaw, waaw.
Loolu nekk loo xam ne daf maa firndeel ne Sëriñ Tuubaa lépp yonent bi moom la. Man loolu daf ma koo firndeel.
Ay, dañ laa woon.
Léegi nag loolu, bu la Yàlla dimbalee ba fii toll nii, man bu ñuy firi xasida Sëriñ Tuubaa mënu ma ko déglu.
Waaw, ndeysaan.
Ndax amaana ma dégg ko nii, mais la may dégg daal Yàllaa ko xam.
Waaw, dëgg la, waaw.
Yàllaa ko xam. Waaw, du mën naa ko, mën ngay firi ma dégg nii, mais la may dégg Yàlla daal ko xam. Mënu ma ko nettali nit.
Dëgg la.
Waaw. Moom daal moom, loolu lépp nag Li ñu ko defal mooy ànd gi ñu Yàlla boole ñaar.
Waaw.
Mooy xam naa ne ay dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa lañ. Te duñu ay taalibe yoo xam ni ay taalibe jël daanu ni, déedéet.
Waaw.
Dañoo seet li gën a baax ci sëriñ bi, ci sëriñ bi di ko naw, ñu jikko woon noonu. Noonu leen Yàlla defal. Nga xam ne tey buñ gisee sax lu bokkul ci yoon wi, boo ñëwoon di leen ko nettali baa ñu koy xool, ay ree la leen.
Waaw, dëgg la.
Parce que dañuy seetantal. Ndax Yàlla dimbali na leen ci mbaaxam, ñu xam sëriñ bi.
Tege nañ ci yoon wi.
Voilà, loolu moo am solo.
Gindi boo gindi ko.
Kon nag wax dëgg Yàlla, bu nu Yàlla dimbalee boole nu nu ànd.
Ci.
Man ñoom ñu gën a yokk ku ma xam Sëriñ Tuubaa. Waaw, dama naan ni ma ko xamee, est-ce que ñoom xamee nañ ko noonu? Man dama koy posé question boobu.
Dëgg la de.
Mooy posé si man, ndax xam naa ne am na loo xam ne kenn du ko wax.
Waaw, dëgg la.
Waaye daal sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ni nu Yàlla boole muy àndin bu rafet. Yàlla ak lislaam ak Sëriñ Tuubaa rek waral ko. Loolu moom ñaanal ñu ci baax.
Waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kon ñu ngi siyaare sunu gan ñu tedd ñi jóge ba sow ba jàmm gën seet si ñu, muy ay mbokk yu baax yu bokk pas-pas waaye bokk métier, waa daayira Ashabul Himam. Ashabul Himam nag, wax dëgg Yàlla, tegtal bu baax la, ndax nit ku baax lu mu nekk da caa war a wane yitte. Nit ku baax lu mu nekk da caa war a wane yitte. Yitte nag lu am la. Boo dee nattabli yitte, da ngay xool koy football. Football ku ne xam na ne am po la, waaye ña koy def dëgg dëgg te di ci am réussite, boo leen xool dañu mel ni koy xaru. Yitte rek a ko war, yitte. Waaw, lépp lu nit nekk nag yitte moo ko cay jariñ. Am po sax ka ca def yitteem moo cay réussir. Loolu moo tax seen tur bi di tur wu dëppoo ak yéen, maanaam seen xaal, seenu nekkin, seenu dundiin moo dëppoog loolu. Ay boroom yitte ngeen, li ngeen nekk da leen a ñor. Sëñ Moussa mii nag moom, ma Moussa, man jàpp naa ne jataay ba ñu njëkk a daja Grand Yoff boobu ngay wax, yaakaar naa ne booba gàmm la guñ fa doon def. Lu jiitu loola, kër ga nga ñëwoon, kër la goo xam ne dama fa doon fréquenté, am lu ma fa amoon. Waaw, kër googee la. Léegi nag soxna soose dafa bokkoon ci daayira boo xam ne ay jàngkati tubaab ñoo ko formé woon. Genn góor moo boole woon ak ñoom. Dañ doon def bu gàmmu jotee ñu grand bi dafa daan def gàmm gu xumb. Waaye gis nga sëñ bi, ba ma xamee moom ba léegi, daayira bi nga xam ne daayira boobu ngay wax sax du daayira boo xam ne dañ ko def comme daayira yii rek. Man bi ma nekkee rajo Dunya tàmbali di ñu di ma xam, murit dañoo tàmbali di ñëw ci man. Am ñu baree bari ñuy ñëw comme Moussa, gis ne daal wax dëgg Yàlla discours murit bi daal mel na ne liñ ci naqari woon mën naa deñ. Waaw, bu fekkee ay sëñ Mbàkke bari na. Waaw, ñii doon ñëw nag, may bañ ñu ñëw toog rek di nekk ay wax waxee daanu ko. Ma ne leen léegi kon nañ di fexe ba wut ak buum bu ñu boole. Mooy muy xeetu daayira. Daayira ba amoon nay carte, amoon nay carte. Dawaamul xidma mooy xidma ni ngeen xam xidma. Xidma mooy liggéeyal Yàlla ci jaam ñi. Xidma looloy xidma. Dawaamul xidma, damaa gis si benn xasida Sëñ Tuubaa mu fiy wax ci genn xasidaam naan boo xam ne ay alxuraan ci xasida quraan yi la bokk. Muy wax naan lu àdduna yàgg-yàgg, feek nit a ngi dox ci kaw suuf, ku bëgg liggéeyal lislaam da nga am foo ko mën a def. Te xam nga liggéeyal lislaam dafa yaatu. Loolu moo tax ma jël wa xidmati tadum jooju laa jël def ko dawaamul xidma. Ak xasida la goo xam ne moo ci doon wax day xaw a gudd. Waaye daayira booba mbooleem ña ca nekkoon ñëpp ay nit Yàlla lañ, ñu baax lañ, ñoo xam ne mbuux yitteelu leen lu niroog coow ak dara. Ay xeeti Musaa lañ rek. Dimanche bu jot bu ñëwee dañuy wut café naan, daal di waxtaan, wut ab thème. Bu ko dee ñi indi ay laaj, ñu waxtaan ci laaj yi. Bu reer jotee ñu dajale fa dara, dem jënd reer ca marché police, ñëw daal di reer, daal di yeewee dimanche ba dimanche. Loolu dong dong amuñu. Booba sëñ Saliou moo gën xalif général di murid. Man dama leen ne woon gannaaw ñun dañoo nekk di liggéeyal sëñ Tuubaa, nañ ne ci liggéey bi rek. Li ñuy def ñëpp lañ koy defal, waaye duñ siyaare ji kenn. Gannaaw bi nag lañ man nag Bu ñu siyaare yu sëñ Saliou nag daal du yàqu. Ma ne leen kon baax na, ndax li tax bëgguma woon ñu kii fenn, ku ne da nga am sëriñ. Boo bëggee kii siyaare kii, kee mën naa bëgg ñu siyaare ji kee, kee bëgg ñu siyaare ji kee. Ma ne leen kon daal nañ liggéeyal sëñ bi ci suñ biir. Waaw, te yemale ko ci. Waaye gis nga bis bi, maanaam bis boobee ba léegi man la ma nekkoon jóguma ci. Daal fi ne ñi ma gën a sawar a jaxasool mooy ñoo xam ne Yàlla moo leen boole. Comme yu mel ni yéen. Nga xam ne fa laa jóge, fa laa mujj dëkk Dakar, dem naa 10 at fa laa toxoo ñibbi si Touba. Am naa fa ay mbokki taalibe yoo xam ne bañ demee ba xam ma, dañoo ñëwoon bëgg faa nekk, maanaam comme ni ñenn ñi nekk ci kër yenn jëwriñ yi, bëgg faa nekk di fa yendu, di fa fanaan, léeg-léeg ñu daje di jàng xasida ak mel ni leen neex. Waaye duma leen ko may, duma leen jànni, duma leen rusloo. Waaye damay téye saa bopp bañ xam ne téye na boppam, bañ xam ne lii neexu ko, ñu dem. Ndax fi ne nii mboolem koo fi gis koo xam ne aw nit dana dajaloo fi moom, léeg-léeg dana dem ba su ma noonu tas mbooloo mi dana ko tas, parce que nit ñoo mel noonu. Dafa am ñoo xam ne lu yomb leen tax a jóg. Waaw, fi ne fu ñuy nekk di naan seen ataaya, di naan seen café, di def lu leen neex, am sax ñu ne ci suuf di def la yeneen yu bon yu ñuy tere. Yooyu yëpp am na ñoo xam ne fu ñu koy defee fa la ñuy dem. Moo tax léeg-léeg nga dégg ci kër yi nit ñenn ñiy daje, nga dégg fa yoo xam ne da lay rusloo. Waaw, léegi nag lu mel ni nii ngeen def, man nii laa bëgg. Maanaam nit ki day am métier. Métier moo julli bi ñuy def ñooy am. Julli métier contrat la bu nit ki signé ak société. Contrat yépp nag dañ koy régler bu ëllëgee ci kanam suñu borom. Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Dañ koy laaj. Ki nga xam ne fas na yéene nekk, nee na man daal tailleur laa bëgg a ne, dem na jàng ko ba man ko installé fenn, ñu di ko indi li ñaw. Bis bu teggee yoon wa, contrat ba mu signé woon jalgati na. Ku ne nag, ni ma koy faral di wax, ku ne ci ñun xam nga li yàq sa métier, li ci bokk. Ku nekk daa war a fexe ba sàmm sa signature, sa ngor nga sàmm ko, te xam ne métier yi dundaluñu. Suñ métier yi dundaluñu de. Ki ñu bind indi ñu fi, bàyyi ñu bañu fi, moo ñuy dundal. Yàlla moo ñuy dundal. Loolu buñ ko xamee rek, kon bëgg dund du tax mukk ngay def loo xam ne jalgati yoon la. Te bari na nag ki ñun ñoo xam ne bëgg alal, bëgg lu bari tax na ñu def lu dul yoon. Léegi nag yéen, macha Allah, man Yàlla dafa am lu may sant Yàlla. Maanaam du ma ne damaa xam nit, waaye man dafa am yu may foog ci nit. Te ñaare bu ma demee ba foog dara ci nit, néewaana bu loola di dañee. Waaw, néewaan lool sax lool. Xool nit ba am ne nit kii daal xam naa ne ci xeet yii la, ma dem ba gis ne bokku ci, lim may dal bariwul. Waaw, boo gisee ma sawar ci yéen, boo gisee ma ñeme leen, boo gisee bu ma nekkee ak yéen damay bég, damay kii, li ko waral lool la. Waaw, maanaam lu nit mën a bokk ak yow, ngeen bokk bëgg-bëgg, bokk pas-pas, bokk doxin, moo ko gën. Waaw, te macha Allahu, sëñ bii nga xam ne moom laa njëkk a xam, mu di fa indi mbokkam, mais ñoom ñaari ñiy wuutale wala ak kenn ci yéen. Ni sëñ bi waxee ne ñun ñëpp ay kii lañ, loolu gannaaw yéen yéen a ko xam, ñi leen tànn di leen xool ñoo leen ko gën a xam. Fi ne ni ma leen ràññee yéen, daanaka damay dem ba sax di leen xaw a jaaxal. Waaw, te loolu wax dëgg Yàlla bari na mbooloo yoo xam ne, mbooloo moom am na mbooloo yoo xam ne xëccoo xëccoo moom mbooloo ànd. Waaw, waaye yéen nii ngeen di doxale, nii ngeen wegantee ak seen mbooloo mi ni mu dale, macha Allah, ku ci nekk man nangu naa, nangu ngaa toog ca gannaaw, kenn du la tudd. Loolu lépp ngeen bàyyeeku kilifa gi it moom itam dem na ba gën a wóolu ñëpp ci boppam. Loolu mayug Yàlla la, loolu mayug Yàlla la, ndax bëriwul mbooloo yi mbooloo moo fi gis loolu lu mel noonu moo ko tas, xëccoo. Waaw, xëccoo. Te yéen macha Allah am ngeen seen métier, fonk ngeen ko, Di ci dimbalante. Am naa lool rafetu njort ci ne kanam rek ngeen jëm. Waaw, ndax yoon wi ngeen jaar, incha allahu feeg yéen a ngi ci te gisuma lu leen ciy jële, kanam rek ngeen jëm. Waaw, duñ def lu ñaan mu yàgg rek, yàgg rek moom daal na yàgg lool, na yàgg lool. Ñuy daje jàmm gën ak feneen ak feneen, di dem ba nii ngeen xamee sama kër, ma xamee ko seen kër yéen ñëpp. Ndax man itam kat maa ngi yëg ak càggante, ndax fi ne Kër Moussa dong laa mën a jóg jubal ko, Kër Moussa dong laa mën a jóg dem fa de.
Loolu kay bu amoon day xaw a xogoon suñuy njort.
Déedéet, loolu dara nekku ci, loolu lu baax la, loolu kay tawfeex la rek. Loolu laa sëñ bi, loolu laa sëñ bi.
Ñun ñoo la gën a woyof.
Waaw, déedéet, baax na, baax na, waaye faaw nga dem, faaw nga dem ci aw nit. Te ki nga ak mbokk daal, mbokk jigéen daal mooy mbokk diine. Waaw, ki nga bokkal pas-pas, ngeen bokk lu ngeen bëgg, bokk fu ngeen jëm, kooku daal mooy sa mbokk mi la gën a jege. Waaw, mooy sa mbokk mi la gën a jege. Man nag wax dëgg Yàlla dama leen di dalal xel, ndax man barab yi ñu may invité ma fay demee waxtaan, fi mu ne mu bari na bari goo xam ne jéggi na dayo. Léegi sax dem naa ba ñu bari damay masala ak ñoom rek, masala ak layaka, ndax dem naa ba xam ne mënatuma mottali yu bare bare. Waaye am na ci ñoo xam ne la ma fa yóbbu rek lay lijjanti. Dem naa ba tay yu mel noonu, waxtaan ba noppi ñu ne ci yeneen di lijjanti yeneen, ma rocc ko dem, nga xam ne dañ may dabi. Waaw, loolu nag li sëñ Moussa wax moo ci am solo. Koo xam ne da ngay ñëw ngir dara war ngir leneen, doo def noonu. Waaw, doo def noonu. Man daal jàpp leen ne sëñ Mbàkke daal seen mu sëñ Mbàkke la moom daal, lu mën di xew, lu mën di xew daal nañ bokk ànd ko ba saa su soobee Yàlla. Waaw, maa ngi leen di dalal xel, te it di dalal seen xel ci ne sama xel du jóg mukk ci yéen.